رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, noo ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci seen ñaareelu jataay ci dundu saxaaba yi. Ñuy waxtaan ba toll ci dundu Sayiduna Abu Bakrin, Sayiduna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu. Jataayu Ramadan 2023 bi, bu ngeen ci delloo, da ngeen dégg fi ñu dooree woon ba fi ñu toll. Démb dañ doon def rek benn rappel ci yennat ci lu ñu waxtaane woon ci jataayu Ramadan 2023 bi, ngir mu nekk sunu point départ ngir ñu wëyal waxtaane dundu amirul muminin Sayyiduna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu. Gannaaw waxtaan wi dana ñëw ci xel-xelu, incha Allah. Gannaaw xel-xelu, ñu ñëw ci ñaanu bis bi. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Ñaanu bis bi mooy suukaru koor gi. Seydina Umar radiallahu taala anhu, gannaaw bi nga xamee ne bi mu nekkee amirul muminin, li taxoon jullit ñi fal ko matal na ko. Li taxoon jullit ñi fal ko matal na ko. Xam na it lan mooy diisaayu jiite, xam na ko. Ak a neexoon, ak a neexoon suñ 19 candidats yii ci élection yii xam lan mooy diisaayu jiite. Waaye ñu ci bari xamuñu ko, ndeysaan. Ñu ci bari xamuñu ko, ndax Afrique dañoo def nguur mu nekk nguur. Waaw, dañoo def nguur ngir nguuru. Waaw, dañuy wut nguur ngir nguuru. Privilège yi ci nekk, yaay fal, yaay folli, say nit, say am di jàmm, sa famille, sa nangam, ku ci nekk mën na cee profito. Allahu akbar. Bokkuñu ak amirul muminin gis gis de, ki nga xam ne kum daan fal da lay wax ne lekk gi gën a naqari, yëre yi gën a suufe, waruwaay bi gën a suufe, ngay lekk googu ngay lekk gi gën a naqari, col gi gën a xeebu ngay sol, waruwaay bi gën a suufe ngay war. Kooku defu ko privilège ak noos. Déedéet, amaana la lu ñuy laaj ci kanamu Yàlla sunu borom la subhanahu wa taala. Ku ko xam, sëñ bi, dañ la koy forcer, waaye du la jaral yenn ya ngir jot ca. Waaw, waaye kaay ma jiite leen di mayee xaalis. Afrique, Afrique, ndeysaan. Kaay ma jiite leen di maye xaalis. Afrique cat la rëy rëy. Kaay ma dencal la sa xaalis, di la may xaalis pour dencal la sa xaalis. Nga war a xam ne boo ko denkee sa xaalis mu lekk ko. Amul sax demal ma ñëw, amul c'est-à-dire. Kaay ma dencal la sa xaalis, may la sa di la may xaalis ngir dencal la sa xaalis.
Ma ne la boo ko ko dénkee mu lekk ko, amul demal ma ñëw. Looloo wér. Subhanallah. Aka neexoon ñu xam responsabilité jiite. Amirul muminin de xamoon na ko. Seydina Umar ibn al-Khattab aka koo xamoon, aka koo xamoon. Waaw, yooyu wax nañ ci lu yaatu ci jataay yi weesu, ñu del si waat ci, ñu delluwaat ci rek. Ñu delluwaat ca tabaarakallahu. Ñu ñëw ci Seydina Umar ibn al-Khattab ak diisoo. Waaw, bi mu doonee amirul muminin taxuloon mu doyloo xalaatam, mais daf doon laaj xalaat, bañ wax ko xalaat, mu wëyal xalaat boobu noonu le. Waaw. Aha. Am na lu ñuy tuddee peste bu amoon ci jamonoom, peste. Peste. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma moo nettali ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu bis dafa génn di dem Sham. Bi mu demee ba yegg ci bërëb bu tudd Sargh, waaw, bi mu yeggee foofu, ki nekkoon ki jiite soldaar yi, nga xam ne moo doon général bi, muy Abu Ubayda ibn al-Jarrah, ak ñi mu àndaloon ci armée bi, jox Seydina Umar ibn al-Khattab information ne ko Saam gi nga jëm dafa am peste bu fa wàcc. Mbas la wolof di wax, mbas, lu mel ne corona bi amoon fii ci jamono. Waaw, corona, donte nee nañ am na fu mu des ba tey. Xam nga ni corona amee woon, ñu tëj réew yi di tere nit ñi tukki ngir bañ feebar bi tasaaroo. Fu peste ami tamit matuwaay yu mel noonu lañ fa daan jël ngir informer nit ñi, ngir ñu bañ faa tukki, ñu fa nekk bañ faa génn. Loolu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jàngale woon. Amirul muminin bi mu jugee bay dem Saam, général bi informé ko ne ko Saam dafa am feebaru peste bu fa am. Abdullah ibn Abbas dafa daal di woolu. Abdullah ibn Abbas nee na Seydina Umar ibn al-Khattab dafa woolu muhaajiriina yi, ña nga xam ne ñoo njëkkoon a gàddaay, diisoo ci ak ñoom, ne leen lan ngeen xam ci li xew Saam te fa laa war a dem, jël naa yoon ba war fa dem. Ñu ne ko waaw, wuute am ci. Waaw, wuute am ci. Ñenn ñi ne ah, gannaaw dañoo génn ngir am soxla bu ñuy doxi, man gisuma ñuy dellu ginnaaw. Waaw, gisuma ngay bàyyi soldaar yi ñuy dem ci fële feebar bi ne. Mu leen d'accord, dégg naa ko, dem leen. Dégg naa ko, dem leen. Waaw, ngeen baal ma, xam naa am na luy dugg, waaye aayul ak li ñuy waxtaane. Xale yi daara ji la, tabaarakallah. Xale yi daara ji la, daara da baax. Mu ne wool leen ma waa Lansaar. Lansaar mooy ñi muhaajirina fekk si. Muhaajirina mooy ñi gàddaay jógee ko Màkka ñëw fekk si Yonent bi Madinatul Munawwara. Lansaar mooy ñi leen dalal. Bim diisoog muhaajirina yi, ci la diisoog waa Lansaar. Ñoom itamit ñu wax ko même xalaat bi muhaajirina yi wax, ne ko ñoom daal gisuñu ñuy bàyyi soldaar yi ñuy dem Sham. Mu leen d'accord, dégg naa leen, dem leen. Xanaa loolu doyoon na. Mu ne wool leen ma mag yi nekk ci bërëb sàngam ca bokk ci waa Quraysh. Ñu woo leen, ñi nga xam ne nekkuñu woon muhaajirina, maanaam ci gàddaay gu njëkk ga ñëwuñu, waaye biñ demee ba def fatxu Màkka, Bi Yonent bi wëññee ko, ñu tuub ànd ak moom, nekkoon ay mag, mu ne woo leen ma ñooñu. Ñu woo leen, ñoom itamit ñu ñëw. Waaw, ñoom ñëpp jox ko xalaat bu mel ne ba ko muhajirin ak lansaar def, mooy dellool armée bi, bu ñu dem Saam. Waaw, bu ñu dem Saam. Ah, Seydina Omar daal di woote. Bi mu wootee, ne man de incha allahu taala suba dañuy dëpp, dañuy delluwaat Madinatul Munawwara. Waaw, nit ñëpp xëy daal di ko fekk si ci loolu, waaj pour war a dellu Madinatul Munawwara, bañ a demati Saam. Abu Ubayda ibnul Jarrah mi nga xam ne mooy seefu, moom mooy général bi, moo jiite lël bi, moo jiite armée bi, moom la ko fal, ne ko: ah, afiraran min qadarillah, amirul muminin, ndax dañuy daw dogalu Yàlla? Mu ne ko: ah, loolu de bu ko keneen waxoon ku dul yow ci lay gën a jekk. Mu ne ko: waaye naam, nafirru min qadarillahi ila qadarillahi. Allahu akbar. Dañuy daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Mu ne ko Abu Ubayda, Seydina Umar ibn al-Khattab moo ko wax, ne ko Abu Ubayda, waaw, bu fekkoon ne dafa am gëlëm goo am, ngeen wàcc ci benn àll, benn àll, mu am fa ñaari tund yu fa nekk, ñaari xur yu nekk ci àll bi, bii am ñax, beneen bi amul ñax, fii dafa sëq, fële bekkoor, nan ngay def? Mu ne ko ndax gisoo ne boo ko sàmmee ci fi am ñax, sàmmee nga ko ci dogalu Yàlla, boo ko sàmmeewul fi nga xam ne tamit am na ñax, sàmmee nga ko ci dogalu Yàlla? Mu ne ko ah kay, léegi ban nga ciy def bu boobaa? Tontu bi bindkat bi indiwu ko, waaye ah, da ngay tànn fi nga xam ne moo am ñax, te moo ne fi saxul ñax Yàllaa ko dogal de, fee sax ñax tamit Yàllaa ko dogal. Exemple boobu la ko jox ci dañuy daw dogalu Yàlla, maanaam léeg-léeg am fële ca Saam Yàllaa ko dogal, muy feebara fa ne. Fii ñu nekk ci Madina tamit war fa dellu, Yàllaa dogal feebar amu fa. Kon ci dogalu Yàlla la ñuy jógee jëm ci dogalu Yàlla, lépp ci dogalu Yàlla laaju. Biñ waxee loolu ba noppi rek, dëppoog Abdurahman Ibnu Awf radiyallahu taala anhu di ñibbisi, fekk dafa tukki woon, am soxla bu mu doxi woon. Bi mu ñëwee fekk discussion boobu noonu le am, ñuy wax ne kat war nañoo dem Saam wala waruñ fa dem. Ñu nettali ko fi ñu jaar yëpp, réunion yi Seydina Umar ibn al-Khattab wala concertation yi Seydina Umar ibn al-Khattab am ak muhajirina yi ak lansaar yi ak mag ñi gàddaay jugee ko wala ñi jugee ko ci Makka gannaaw fatxu Makka bi, ànd ak Yonent bi ñibbisi woon Madina dëkk fa. Ñu nettali ko loolu yëpp ak décision bi Seydina Omar mujj jël. Ah, ci la wax ne nag moom Abdurahman ibn Awf, loo xam ne ba mu koy wax boobu ñu bari dégguñ ko woon, ndax moo ko déggee ci Yonent bi. Mu ne leen: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: iza sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, wa ida waqa'a bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu. Iza sami'tum, ndeem dégg ngeen, bihi, ci feebaru pes. Waaw, bihi, ci feebaru pes, bi ardin, ñu ne am na réew mu mu dugg, fala taqdamu alayhi, bu leen voyage ca réew ma, bu leen voyage ca réew ma. Waaw. Wa ida waqaa bi ardin, bu tàbbee tamit ci dëkk, wa antum biha, fekk yéen a ngi ca dëkk ba, fala taxruju firaaran minhu, bu leen génn ca dëkk ba ngir daw feebar bi. Seydina Omar daal di sant Yàlla, wëlbati ko dellu Madinatul Munawwara. Loolu boo demee ci Sahihul Buxaari, kitaabu tibb, baabu maa yuzkaru fi taaun, bunt bi muy waxee moom Buxaari, chapitre bi muy waxee lu jëm ci wàllu médecine, wàllum paj, ba yegg si ci pes, feebaru pes, Ci la indee nettali bii. Numéro xadis bi mooy 5729 ci Sahihul Bukhari. Kon gis nga danañ jëlee ci loolu ne amirul muminin ku daan def concertation la. Wallahi, wallahi, kenn la xelam doyul, kenn. Yonent Yàlla Muhammad, kuy mat xel, kuy am xel mu rafet, mu yaatu, mu sell, moo la ko ëppale. Teewul suñ Borom dane ko woon: wa shawirhum fil amri. Mbir mooy dugg, diisoo ci ak saxaaba yi. Fa ida azamta nag fa tawakkal ala Allah. Soo demee ba doogu nag, jël décision, nga wéer sa bopp ci Yàlla. Loo rafet rafet xel, Yonent bi la gënoon rafet xel. Loo rafet rafet xel, Seydina Umar ibnul Xataab la gënoon rafet xel, te da daan diisoo, da daan diisoo. Amirul muminin Seydina Umar ibnul Xataab, loolu bokk na ci li ñuy jëlee ci dundam, mooy ku daan def concertation la, ku daan diisoo la, ku daan diisoo la, ku daan diisoo la, radiyallahu taala anhu. Amirul muminin en tant que président de la république, bu amaan crise bu am ci xilaafaam, du yendalati, du fanaanalati, lu dul ne dajale na mbooleem pouvoir yi ñu ko jox, mobiliser mbooleem état am ngir ut solution ci crise boobu tàbbi. Ama Rimad exemple la ci. Waaw, histoire da koy nettali ba tey, Amul Rimad, Amul Rimad. Wala Ramad, ama Ramad, Ramad bi firi doom, Ramad. At moom ñu doon tuddee ama Ramad, xew-xewlu crise la, bekkoor ak ñàkk gu métti, xiif ak mar bu amoon ci xilaafaam la xewe woon. Ci xilaafa Seydina Omar la ama Rimad wala ama Ramad amee woon. Ndeysaan, ama Ramad mi ngi xewoon 18 ci hijriya bi gàddaay gi amee 18 at ci la xewoon, dëppoog 639 ci miladiya ci la xewoon. Ibnul Jawzi mooy nettali. Boo demee ci Al Muntazam, tome 4, page 250, di nga fa fekk nettali boobu. Mu ne bekkoor bu méttee daloon nit ñi, xiif bu tar, ba rabu xàll yi dañ doon lekk nit. Buñ gisee ni dañ koy lekk, dañuy daw rek sëqatoo ko. Waaw, njaay xàll yi bu ñuy gis nit dañuy daw sëqatoo ko. Ndax lan? Xiif gu métti, xiif goo xam ne dafa laal ba laalaale njaay xàll yi nekk ci àll bi, ndax tawul, tawul. Lu tax ñu tuddee ko amul ramad mooy doom poussière bu doon génn bu mel ne doom taal ubale fépp, nim niru doomu taal, moo tax ñu tuddee ko atum doomu taal bi, atum doomu taal. Doomu taal. Nit dana jël xar rendi ko ba noppi, du ko mën a jëfandikoo ndax ni mu soppee ko. Xar mi da nga koy rendi ba noppi, Ibnul Jawzi mooy nettali ne xar mi da nga koy rendi ba noppi sib ko, ndax ndawal li kenn du xam lu muy niru, doo ko mën a lekk. Ah, bi mbir mi amee nag, Seydina Omar nag jug nag daal di waat ne du lekkati mukk diw ñor, wala yaduqa semnan, du lekkati diw ñor, wala labanan, du naanati soow, wala laxman, du lekkati yàpp, feek nit ñi jógewuñu ci situation bii nuy dund. Mu am kenn ci surga Seydina Omar yi dem am lu mu dajale, jëndal ko ci diw ñor, jëndal ko ci soow ak tàndarma ak yu ni mel, indil ko ko.
Seydina Omar ne ko demal nga saraxe ko, demal nga jox ko nit ñi. Sib naa di lekk ngir yàq, ndax xeet bi mu tudd diw ñor ak soow ak yu ni mel noonu, ñi riche seen lekk la bokkoon. Mu ne ko sib naa di lekk ngir yàq, dama bëgg li may dund, damay bëgg li may dund ma dundandoo ko, wala dama bëgg li population bi di dund ma dundandoo ko ak ñoom. Yëg ñàkk ne ñoom, yëg mar ne ñoom, yëg xiif ne ñoom, loolu laa bëgg. Waaw, laa ilaha illallah. Kan ci président yi, kan ci président yi mooy toog ne ah, jomb naa lekk-lekk gu neex ndax ñi ma jiite lekkuñu ko, jomb naa war oto bu rafet ndax ñi ma jiite waruñu ko. Waaye Afrique ndeysaan oto yi gën a rafet président ya koy war, am seen jet privé ndeysaan. Ñu naan non, daf ko laaj ndax voyage yi ñuy dem. Ah, man na ñàkk di tappale la rek. Moo cim président dafa war a am jet privé. Waaw, baax na. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Jet privé boo xam ne nii noosukaay daanaka lay doon, noosukaay daanaka lay doon. Du benn farata buy tax ne boo ko amul sa réew du développé. Amul, dañ ñu koy dugal ci bopp yi di ñu ko gëmloo rek. Ñenn ñi ñooy théorie yooyu rek. Président dafa war a nekk ci bonne condition, war a am jet privé am, nangam nangam nangam. Mais sëñ bi, président mën na jël avion yi tukki dem doxi soxlaam. Président du force dafa war a war ci oto buy jar 100 millions, 200 millions, du force. Waaye rek mi ngi noonu Afrique. Waxuma président sax, mais opposant yi rek mi ngi noonu. Gis nga oto yi nuy war, nga yëg ne rupture ba léegi tur lay doonagum rek. Rupture li woon day woon ni tur lay doonagum ba keroog nga koy gis. Waaw, di campagne, nekk opposant, dajale moyen di war ci oto buy jar 100 million. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Amirul muminin moom ne jomb naa, jomb naa di lekk-lekk gu neex fekk ñu ngi ci crise, jomb naa ko. Jomb naa di naan naan gu neex fekk ñu ngi ci crise, jomb naa ko. Lañ ko dajaleel lu niru lekk gu bakkane, mu ne dem leen ngeen saraxe ko, dem leen ngeen saraxe ko. Waaw, ci loolu la nekk, bàyyiwul, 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 bàyyiwul ba ñu naan amu ramad amoon na fi. Waaw, allahu akbar. Ñu naan amu ramad amoon na fi. Amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab. Te at moomu la defoon baawu naanam nga, ànd koog Abbas mi nekkoon bàyyi taxu yenent bi, nga xam ne moog Abdallah mi wayjur yenent bi ñoo bokk seen Abdul Muttalib. Ñoo bokk seen Abdul Muttalib. Ba muy def baawu naan lan la wax amirul muminin? Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyika fa tasqina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyika, bi ammi nabiyina fasqina. Allahumma yow Yàlla, allahumma yow buur Yàlla, inna naka nun kunna nekkoon nañ natawassalu di jokku ilayka jëm ci yow, bi nabiyika ci sa yenent bi, fa tasqina, suñu jaaxlewaan ñëw ci yow, ñëw ci moom mu të taw, suñu àndeeg moom mu tàllal la loxo rek nga taw. Léegi nag yenent bi dem na, wa inna nun tey gis nañ deretam, natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, ñi ngi def tawasul ci bàyyi taxu sab yenent, fasqina Yàlla nga nu nàndal. Ah, fasqina Yàlla nga nu nàndal. Xadis bi ci liy layal tawasul la bokk, donte wahabiya boo ko waxee mu ne la noo tawasul ci ñaan la, aka ñoo gàtt xel. Tawasul ci ñaan, kii ñaan ne Yàlla may ma nangam ci barke diw, moog bëgg a ñaan Yàlla dem ci diw ne ko kaay ñaanal ñu Yàlla, Même àtte bi la, ndax lu ci nekk am na koo doxale sa digganteeg Yàlla. Tawasul mooy jokk. Tawasul du mooy jokk, jokk ci looy jokk, ci koy jokk. Tawasul mooy jokk ci kan ngay jokk. Bi nga ñëwee ci nit ku baax ki ne ko ñaanal ma Yàlla, mu ñaanal la Yàlla, jokk nga ci moom. Bi nga ñëwee tamit di ñaan Yàlla ne ko Yàlla maa ngi ñaan dala nga defal ma ko ci barke diw, jokk nga ci kaw ko. Yow bi nga xamee ne yow sa bopp doyu la sa digganteeg sa borom, koo uti ngir kooku noonu dox sa digganteeg sa borom, moo xam danaan la Yàlla defal ko nangam, wala yow nga ne Yàlla defal ma nangam ci barke kooku, loolu mooy tawasul. Loolu lu simple la. Waaye ñoom gannaaw dañoo bañ tawasul ba xëy xadis bi ne këpp ci seen kaw wér, faaw nag ñu ne noo tawasul bi nag tawasul ci ñaan la, loolu dagan na, mën nga dem ci nit pour mu ñaanal la, waaye daal naan nit ku faatu may mat ci barke diw moomu, looloo daganul. Lan moo ko tere? Ban xadis ko tere? Lu la ab wahabi naan la lii baaxul rek, ne ko ban xadis ko tere. Bul doyloo rek mu ne la baaxul kese jàll. Inna kunna natawassalu ilayka, dañ doon jokk jëm ci yow bi nabiyika, ci sa yenent bii. Waaw, dañoo xam ne nun ak yow man nga noo bana may lu nu bëgg, mën nañ naan allahuma Yàlla may ma, Yàlla may ma, nga bañ ñoo may, waaye buñ ci dugalee yenent bi rek nga may nu. Noonu ñu ko daan defee bi yenent bi dund dem ci moom, noonu lañ ko defee ci koo xam ne du yenent mais saxaaba la, ndax gis na yenent bi mais mbokkam yenent bi la, nekk deretu yenent bi. Moo tax boo demee ci Ibnu Hajar day wax ne ca Fathul Baari dañuy jëlee ci lii ne dagan nañu sàkkoo rammu, sàkkoo rammu, maanaam Yàlla tinnu, sàkku Yàlla tinnu jaare ko ci ñu baax ñi ak waa kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu mooy tawasul nag, loolu simple la, jokku la, jokku, jokku. Ñaanam gii nga jokkoo ci Yàlla, wala nga ñaan Yàlla yow sa ñaan gii ne ko ah diw rusee ma diw, jeex na, loolu kese la. Moo xam kooku yenent la, moo xam saxaaba la, moo xam nit ku baax la, koo yaakaaree Yàlla rek ne am na Yàlla, ndax jege gu mu jege Yàlla ci mbaaxam, kooku ngay tawasul ci barkeem, loolu dara nekku ci. Ab wahabi képp koy sikkal ak ñi am seen pas-pas. Moo tax Abbas bi ko Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu waxee loolu, ah dafa sàkku nag mu ñaanal ko, mu jug nag ne allahuma innahu lam yanzil balaan la bi danbin, benn bàkkaar balaa du wàcc lu dul bàkkaar tax mu wàcc, walam yukshaf illa bi tawbatin, dara du ko wuññi tamit lu dul tuub. Waqad tawajjaha al qawmu bi ilayka, nit ñi ñëw nañu utal si ma ngir ma ñëw wax ak yow. Gis nga dañoo ñëw jokk ci Abbas, Abbas dem jokk ci Yàlla. Waqad tawajjaha al qawmu bi ilayka, lan moo tax? Li makaani min nabiyika, ngir place bi ma am ci sab yenent. Waaw, ndax sa mbokk yenent la, bàyyi tëxam la, maag bàyyi ma bokk. Yaakaar jooju lañ am ci man, gannaaw gisuñ yenent bi ñu ñëw ci ku bokk ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haadihi aydina, suñ loxo ngi nii, ilayka bi dunubi, ñu ngi ko tàllal jëme ko ci yow ànd ak bàkkaar. Wa nawaasina ilayka bi tawba, sunuy ca mbarga ñi ngi ko jël teg ko ci sa loxo ànd ak di tuub. Fasqinal xayta, ay waay Yàlla may ñum taw. Ba muy ñaan ba kàddoom ngay daanu la asamaan ci tàmbalee taw, te gëjoon na taw lu yàgg yàgg yàgg, ba ngelaw li yëkkati suuf si mu jaxasoo mel ne doomu taal. Foo toll koo gis daa mel ne dañ koo sotti doomu taal, ndax ngelaw lu bareeg suuf si muy yëkkati. Waaye moom ñaanee la mbir ma saafaraw. Ba demee ci Fathul Baari bi muy firi xadis 1010, xadis Buxaari 1010 bi mu koy firi, mi ngi fay indi ñaanu tabaarakallahu gi Abbas gi nii, mi ngi ko fay indi. Lan la ñuy jëlee foofu? Grandeur u amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab mooy mu gis ne am na kum yaakaar ne am na ngëneel lu mu amul, mu dem ci moom ngir kooku ñaan Yàlla, mu dem tawasul ci kooku ngir kooku ñaan Yàlla, muy kan? Abbas. Loolu lañ cay jëlee. Loolu day wane grandeur. Mënoon na ne saxaaba la, gis naa yonent bi, maay xalifaam, Bu ñaan dee am rek, kaay leen ma dem tàllal loxo ñaan, waaye dafa wàccee boppam. Waaw, modeste, dem seeti kum yaakaar ci moom ngëneel, jokk ci moom, kooku tàllal Yàlla loxo ñaan. Loolu kese la. Loolu kese la. Gis nga ñaan fii ci àdduna, li ñuy tuddee tawasul ak tashafu, mooy shafaa, sàkk ramm, ñoom ñaar solewuñu. Tawasul fii lañ koy defee, jokk ci nitu Yàlla, ñaan ci barkeem, Yàlla may ma nangam ci barke diw, maanaam mu rusee ma diw ngir defal ma lii, may tawasul. Ëllëg yomal xiyaam tamit noonu la ñuy jàqee, daw dem ci Aadama, def tawasul ci moom. Ay waay Aadama, waxal ak Yàlla, waaw, ngir sàkk mu rammun. Xam nga ne ci jullit ñi ni amee ñu weddi tawasul, noonu la amee ñu weddi ramm. Am na ñu ne rammu amut, am na ñu wax loolu ne rammu amut. Ëllëg yomal xiyaam ku nekk sa jëf, wa an laysa lil insaani illaa ma saa, sa jëf rek, ku nekk sa jëf. Am na ñoo xam ne loolu lañ gëm. Wala bu la ci kenn nax, lu la waay di weddiloo rek, am na moom lu mu fas lu loo xam ne am na ku ko weddi. Ki weddi tawasul ne amul bi ba def ko mu nekk shirk, wala yaadu billah. Ah, moom gëm na rammu ñaareel, ne rammu am na ëllëg yomal xiyaam, yonent bi dana rammu, ndax xadis yi ci war te weesu na sax rammu yonent bi. Alquran dafay rammu, weeru koor dafay rammu. Assawmu wal qur'anu yashfa'aani yawmal qiyamati li saahibihima. Ki doon jàng alquran ak ki doon woor, ñoom ñëpp ëllëg Yàlla da leen di rammu ëllëg yawmal xiyaam. Noonu la amee ñu baax ñuy ramm. Yonent bi nee na kenn ci sama xeet danañ rammu lu toll ne giir sàngam seen gàtt yi na muy bëree kawar, kawar yu baree noonu, kenn ci sama xeet dana ramm lu ni toll, te waxul ko kumu, waxul kumu. Kon keneen dana ramm ko dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu mu amee yomal xiyaam ñuy ràmm, noonu la amee fii ci àdduna ñoo xam ne Yàlla defal na leen cër boo xam ne boo ne Yàlla rus ma ngir diw rek, mu rus la ngir diw, ba li nga bëgg mu defal la ko. Loolu la. Kon mi ngi noonu amirul muminin ak at moomu bekkoor amoon ak taxawaay bi mu ci am ci xañ boppam lu bari bari ci lu mënoon a lekk ak naan ak bànneexoo ko ngir ne jullit ñi dañoo nekk ci jafe-jafe. Fan la mujj? Dem uti solution. Solution yi dem ba yegg ci seeti góor Yàlla bii di Abbas, di mbokkum yenent bi, ngir mu ñaan Yàlla. Ba mu ñaanee Yàlla la ndox mi wàcc bàyyi ko ci asamaan. Tabaarakallaahu, bekkoor ba Yàlla teggi ko. Ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu ñëwaat ci amirul muminin Seydina Umar ibnul Xattaab. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ñëw ci xel-xelu. Xel-xelu dañ ci indi waxu imaamu Shafii yoo xam ne mi ngi ko tuddee azlamu zalimina li nafsihi. Waaw, noonu lañ tey teree wax ji, azlamu zalimina li nafsihi. Tooñkat yi, ki ci gën a mën a tooñ boppam kii la. Ñu ne ko ku mu doon? Imaam Shafii ne man tawaadaa liman laa yukrimuhu, kuy wàcce boppam ci ku la dul teral, tooñ nga sa bopp. Koo xam ne danga ko wan wàcce sa bopp te kooku du la mos a teral. Ak kan? Wa raxiba fi mawaddati man laa yanfauhu. Ak koo xam ne nii da nga yaakaar cofeel ci moom ngir mu sopp la te amalu la benn njëriñ, ngay wut foo toll ngir mu sopp la, fekk sopp la, ngay ut foo toll cofeelu koo xam ne amalu la benn njëriñ. Mu ne yow yaa dàq tooñ ñëpp ci tooñ sa bopp. Wa qabila man madxa man laa yaarifuhu. Nga teg ca nag di nangu tagg ku la xamul. Ndeysaan, di nangu tagg ku la xamul, koo xam ne xamula naan la dangaa baax, dangaa nangam, dangaa nangam, nga gëm ko, gëm taggam yooyu, nangu ko. Nee na yow yaa mën a tooñ sa bopp. Waaw, wàcce sa bopp ci kanamu koo xam ne du la mos a teral, du la mos a teral. Wàcce sa bopp ci kanamu koo xam ne du la mos a teral, ak di sàkku cofeelu koo xam ne amalu la benn njëriñ, ak di nangu tagg koo xam ne ni xamalu la dara, xamula, xamalu la dara, mu lay tagg ngay nangu ay taggam. Dajeeg nit ci xew rek mu naan la yaa mel nii, yaa baax, dangaa nangam nangam, ngay xoggaliku. Mu ne yaa mën a tooñ sa bopp. Imaamu Shafii moo daan wax wax jooju. Nañ ci xalaat, xel xelu, xel xalaat rek lay jëriñ.
Nañ ci xalaat. Ndax jar na ngay wàccee sa bopp ci kanamu ku la dul teral? Ndax jar na ko? Xalaat ci. Ndax jar na ngay sàkku cofeelu koo xam ne amalu la benn njëriñ? Xalaat ci. Ndax war nga nangu ñu lay tagg, di la wax, di la waxal, te ki lay tagg ka waxal ci yow, lam lay wax ci yow, xamalu la dara, xamula, xamalu la dara, ngay gëm tagg yooyu? Xalaat ci moom itamit. Waaw, lii lañ indi woon ci xel-xelu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ñu ñëw ci suukaru koor, ñaanu bis bi. Li ñu leen indil ci suukaru koor, ñaan la goo xam ne, wala ay baat la yoo xam ne boo ko waxee, boo duggee ci bërëb lu mel ne sa kër wala oto wala lu manti doon, nga wax ko, sunu borom dana la sàmm, dana la musal ba dara luy lore du la ca fekk wala du la fa fekk, moo xam ca kër ga wala oto, waay oto waruwaay bu manti doon, avion booy dugg ak lu mu. Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu moo ko nettali, mu ne Xawlata bint Hakim moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, képp koo xam ne ni wàcc na ci kër, man nadala manzilan fa qaala: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim, lam yadurrahu shay'an xata yartaxila min mandilihi haadi wala dhalik, min mandilihi zalik, xata yartaxila min mandilihi dhalik. Képp ku wàcc sa kër, ku dugg ci sa biir kër, bu ñu dugg sa biir kër mooy yóbbaale sa otoog bi ngay yéeg ak avion bi ngay dugg ak moto ba ngay yéeg ak saret baag, fu mu manti doon nga fay dugg, wax baat yi: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Allahu akbar. Kàddu gi rek, waaw, kàddu gi rek a riche, tabaarakallah. Waaw, kàddu gi rek a riche. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Kàddu gi rek dafa riis laa bëgg a wax. Kàddu gi rek dafa riis. Bismillahi alladi, ci turu Yàlla sunu borom, maa ngi tudd turu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mi nga xam ne amul dara luy lore lu ànd ak turam woowu boo ko tuddee, moo xam lu nekk ci kaw suuf la wala lu nekk ci asamaan. Ah, sëñ bi, loolu buñ ne la boo ko waxee dara du la lor, nga war ko gëm, rawatina ki dul waxantu de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Mu des nag yow mi koy wax, fan la sa pas-pas toll. Waaye daal muslaay la, muslaay la. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim, wa huwa samiul alim. Mu ngoog, loolu mooy ñaan gi. Soo ko defee benn baax na, boo ko defee ñaar, ñett baax na, ba juróom-ñaar baax na. Waaw, waaye daal booy dugg sa oto, booy dugg sa kër, fooy dugg, mënal kàddu gi di ko wax. Mbokk yi, jullit bi li mu am ci bagage yu ko mën a musal, yu ko mën a aar, yu ko mën a bari na de. Mu des ndax xam nañ koom déet nag, foofu la wax ji ne. Moo tax ñuy profité ci jataay yi di xamle yu mel nii ngir partagé wu ko ak ñëpp, ñu xam ni bari na lu ñu mën a gunge ci sunu dund. Yal na Yàlla defal na sutura, defal leen ko. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa samiul alim. Yal na Yàlla nangul na sunuy koor, nangul na sunuy naafila, nangul na sunuy sarax, jéggal na sunuy bàkkaar. Yàlla bum doon sunu mujj koor, Yàlla nañ ko fekkee yeneeni weeru koor, weeru koor gu dikk ànd ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi wala ci déglu bi. Ba ëllëg ak jàmm ci beneen jataay ci jataayu Ramadan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا.
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.